Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla, di leen ko dénk. Bokk na ci turu suñu boroom tabaraka wa taala yu rafet yi, ar rauf. Suñu boroom a ngi wax ci alquranul karim: wa anna allaha raufur rahim. Yàlla day ku am yërmande la, ku amuk ñeewante la ci jaam ñi. Mu dellu wax ne wallahu raufum bil ibad. Yàlla ku yërëm la, ku ñeewante la jaam ñi. Waxaat ne inna allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla day nit ñi ñeewanti na leen, yërëm na leen. Nit ñi nag ñëpp dugg nañ ci biir, ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla ñëpp ci yërmande yàlla moo tax ñuy dund ci kaw suuf. Borom bi dellu wax ne wa inna allaha bikum la raufur rahim. Yàlla day ci yéen ku am yërmande la, ku am ak ñeewanti la. Ar rauf, tur woowu maanaam mooy aji yërëme ji nga xam ne day jàpp ndalal jaam ñi, du leen teg loo xam ne lu ñu attanul la, waaye li ñu attan sax tegu leen lépp. Ñeewante googu ak yërmande googu mooy li gën a yëkkatiku ci wàllu yërmande. Yërmande ji gën a féete kaw mooy ar rafa, moo gën a kawe ci ay maanaam, day tegtale yërmande ju ànd ak ñeewant. Kon borom tur woowu di suñu borom tabaraka wa taala di ar rauf mooy ki nga xam ne mooy ñeewante jaamam ñëpp, waaye rawatina nag jaamam yi nga xam ne yu gëm yàlla lañu, ci sàmmal leen seenub dégg, sàmmal leen seenub gis, sàmmal leen seeni yëngutu ak seeni dal, ci ñu wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak di ko topp. Loolu mi ngi bokk ci matug ñeewantam moom borom bi tabaraka wa taala ci ñu dëggu ñi. Bokk na ci matug ñeewantam googu muy jagleel ñi gëm yàlla, muy wattandiku loo gim leen wattandiku loo, waaye xemmem loo gim leen xemmem loo, dig gim leen dig, waaye tëkku gi mu tëkkoo, lépp yërmande la, lépp sàmmonteeg seen njariñ la, njariñul bindeef yi. Borom bi ne wa yuxadirukum allahu nafsa. Yàlla day mi ngi leen di wattandikuloo boppam, ngeen wattandiku mbugalam, ndax moom kat ku yaatu yërmande la, waaye nag ko tar mbugal la. Nabbi ibadi anni ana alxafuru rahim wa anna azabi huwa al azabu al alim. Wallahu raufum bil ibad. Kon wattandikuloo gi muy wattandikuloo yërmande la rek, ndax kenn bañ a am lu la bett ëllëg. Bokk na ci matuk ñeewantem googu yónni gi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàcce ci moom téere ngir mu génn nit ñi ci ay lëndam yóbbu leen ci leer. Borom bi ne huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat. Moom mooy wàcce ci jaamam bii ay aaya yu leer nañ, ngir lan? Li yuxrijakum min azulumaati ila nuur, ngir mu génn leen ci lëndëm yi, lëndëmuk weddi yóbbu leen ci leeru gëm, lëndëmuk bokkaale yóbbu leen ci leeru wéetal yàlla, lëndëmuk réer yóbbu leen ci leeru xam. Wa inna allaha bikum la raufur rahim. Loolu tax mu defal leen ko lépp, ñeewanti leen ak yërëm leen. Moo tax bàyyiwu leen ngeen di làmbatul ngeen ko war a jaamoo, waaye mu yabal ndaw lu leen jàngal, xamal leen ni ngeen di jaamoo suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci ak ñeewantam ak yërmandeem ci jaam ñi, mu tàggatal leen ay jumtukaay yu ngeen di toxoo di dem ak a ñëw. Bu jëkkoon ay gëléem la ñu daan war ak i fas ak i mbaam, léegi ñuy war ay oto, di dugg ci ay avion, di dugg ci ay bato. Loolu lépp tàggatug suñu borom la. Mu ne wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu baaliqihi illa bi shiqqil anfus. Yii mu leen jàpp ndalal ci ngeen di sëf seeni bagaas, seen yan yu diis, di dem ci dëkk yoo xam ne bu leen suñu boroom tàggatulul woon lu leen fay yóbbu, ba ngeen faa yàgg da ngeen sonn lool. Loolu lu ko waral, inna rabbakum la raufur rahim.
Yërëm gim leen yërëm ak ñeewante gim leen ñeewant moo tax mu tàggatal leen jumtukaay yu ngeen di mën a tukkee ka dem ak a ñëw, di ci saf seeni bagage di dem ak a ñëw. Ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala ci lay ndànkale, ci lay yeexee yéefar yi ak ñi koy moy. Du lu ñu def rek mu dal leen di mbugal fasaasa, wala mu leen bett ak mbugal te duñ ko yëg, waaye da leen di yeexe, di leen jàmmal, di leen wërsëgal. Moom lay wax ne afa amina allazina makaru assayiat an yaxsifa allahu bihim al ard aw yatiyahum al azabu min xaysu la yasurun. Moo ndax ñi nga xam ne dañ fee fekk nekk rek di fexe pexe yu ñaaw, moo tax seen xel dafa dal ci ne bu neexoon Yàlla suuf si daal leen di modd, suuf si xar rek ñu dugg ci biir, wala mbugal dikkal leen ci loo xam ne sax duñ ko foog. Aw yaxudahum fi taqallubihim fa ma hum bi mujisin, wala suñuy dem ak a ñëw mu daal leen di jàpp ak mbugal te nee na bu boobaa duñu të. Aw yaxudahum ala taxawufin fa inna rabbakum la raufur rahim, wala mu jàpp leen jàpp goo xam ne tiitaange lay doon ci ñoom. Li waral nag deful loolu mooy ñeewante gum leen ñeewanti ak yërëm gum leen yërëm. Bokk na ci ñeewante suñu borom tabaraka wa taala ci jaam ñi, nangu gu muy nangu ñaanuk ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di ñaanal ñi leen fi jiitu woon. Kon ñi fi jiitu woon nga xam ne fekkante wuñ feeg ñi leen wuutu seen gannaaw, waaye teewul mën nañuy jariñu ci ñoom. Moom la borom bi ne wallazina jaa'u min baadihim, ñi ñëw gannaaw bi, yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina qillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Dañuy ñaan ne Yàlla, Yàlla na nga nu jéggal, waaye Yàlla na nga jéggal sunu bokk yi nu juutu woon ci ngëm Yàlla, te Yàlla boo def ci sunuy xol ak mbañeel di ko jëme ci ku baax, ndax Yàlla kat yow rauf nga, mu yërëme kat nga, ku ñeewante nga, rahim ku yaatu yërmande nga. Bokk na ci ak ñeewante moom borom bi tabaraka wa taala ci jaam ñi, téye gi mu téye asamaan ba daanuwul ci kaw suuf. Borom bi ne wa yumsiku sama, parce que borom bi moo téye asamaan an taqaa alal ard illa bi izni, du mën a am lu dul ci ndigalam. Lu ko waral, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla day dafa ñeewanti, dafa yërëm nit ñi, moo tax mu téye asamaan si ba daanuwul ci seen kaw. Ndax kat bu doon daanu kenn du ci man dara, waxuma la asamaan sépp, waaye bu ci dara daggoon rek daanu ci kaw suuf, doomu aadama yi duñ ci man dara te danañ loru bu boobaa. Bokk na ci ak ñeewante moom borom bi tabaraka wa taala, du sànq jëfi kenn koo xam ne jëf nga jëf ju baax, borom bi tabaraka wa taala du ko sànq. Wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, ndax ngëm Yàlla moom mooy ndabul jëf yu baax yépp, mi ngi tegu ci kaw ngëm Yàlla. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Loolu itam li ko waral rek mooy ñeewanti gum leen ñeewanti ak yërëm gum leen yërëm, moo tax lu waay jëf rek te muy jëf ju sell mu dencal la ko, boo ñëwee jot ak payam. Loolu mbégte ngi ci mu màgg ci képp koo xam ne Yàlla baaxee na ko ci lislaam, Yàlla baaxee na ko ci ngëm Yàlla, ne Yàlla dana ko sàmmal ngëm yàllaam ba du sànk du yàqu, waaye da ko koy mottalil, defal ko tawfiq ci lépp luy dolli ngëm yàllaam muy mën a def loola. Ni nga xamee ne noonu la ko defaloon hidaaya mu gindiku ci ngëm Yàlla, noonu la ko koy sàmmale, noonu la ko koy mottalee, ndax lan? Yërmande jum am ci jaam ñi ak baax goo xam ne baax na ko ci ñoom. Bokk na ci yërmandeem jooju moom borom bi tabaraka wa taala, jéggal gu muy jéggal jaamam ñi buñ ko moyee, waaye bu ñu delsee tuub rek borom bi tabaraka wa taala jéggal leen. Mu ne laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirin wal ansaari allasina tabauhu fi saati al usra. Suñu borom tabaraka wa taala baal na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak muhaajiroon yi, muy ñi gàddaayoon, ak lansaar yi leen dalaloon, ñi nga xam ne toppoon nañ ko ca waxtu wu jafe wa, muy xare ba ñu doon dem ci waxtu woo xam ne wu tàng la, waxtu woo xam ne wu jafe la, am ci ñoo xam ne sax dañ doon ruusaanu di des gannaaw, min baadi ma kaada yaziqu qulubu fariqin minhum, waaye summa taaba alayhim. Suñu borom ba ñu tuubee rek mu baal leen, ndax innahu bihim raufur rahim, ndax moom kat daf leen a ñeewanti, da leen a yërëm, ba tax na lu waaye mën a def rek boo tuubee dellu si ci suñu borom tabaraka wa taala da nga fekk ne mu jéggal la. Bokk na ci ñeewantem googu ci jaam ñi itam, nangu gi muy nangul koo xam ne jote na boppam ak diineem alalam, maanaam bëggoon nañ koo lor ci bakkanam wala ci diineem, mu nangoo ñàkk alalam ngir sowe diineem ak sowe bakkanam. Loolu daloon na ci kenn ci sahaaba yi muy Suhaybu ar-Rumi, ba nga xam ne ma ngay gàddaaye Makka, te moom doxandéem la fa woon. Makka yi dab ko ne ko yow kat da nga ñëw ci dëkk bi liggéey fi ba am fi alal, diine feeñ fi nga daal di cay bokk, bàyyi ñun li nu nekkoon, kon nag booy dem itam doo yóbbaale sa alal. Mu daal leen di bàyyee alal ja daal di dem.
Ci la borom bi tabaraka wa taala wàcce: wa min annaas man yasri nafsahu ibtigaa mardatillah. Am na ci nit ñi koo xam ne day jënd boppam, maanaam joxe alalam pour sowe, ndax lan? Sàkku ngërëmul Yàlla. Wallahu raufun bil ibad, Yàlla day ku ñeewante jaam ñi la. Moo tax bi mu egsee jub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, daf ne ko: rabihal bayu aba Yaxya, njaay ma nga jaayanteeg Yàlla day am na bénéfice. Bokk na ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala ci jaam ñi, mu xibaar leen lépp loo xam ne nar nañoo dajeeg moom yowmal qiyaam, la fay xew lépp mu wax ko, xisaab baag, peese jëf yaag, nangu téere yaag, jaar ci siraat ak àjjanaak sawaraak, lépp nam mel mu wax ko, leeral ko nañ ba kenn du ci am lu la bett. Nee na li tax mu def ko day bañ ñu nit ñi yow yowmal qiyaam naan lii dañ koo xamul woon. An taqulu yowmal qiyaamati inna kunna an haza ghafilin, ñun kat lii daf noo bett, xamuñu ko woon. Lépp la leeral fii ba mu leer, xanaa ku ko nangoo xam ak ku ko nanguwut a xam. Kon nag yow mbokkum julit mi, boo bëggee yërmande suñu boroom tabaraka wa taala ak ñeewantam, deel jëflanteeg sa moroom bi mu def ci yërmande ak ñeewant, di laabal sab xol ba mu fees dell ak yërmande, ndax xol bu laabut kat yërmande du ca mën a nekk. Xol bi faw mu laab ci ay bakkaar, ci ay tilim tilimi xol, feebari xol yi muy kiñaan ak mbañeel ak rëy ak aaw, yooyu di feebar xol. Xol ba loola su ci génnut, xol boobu xol bu wow koŋ lay doon, xol boo xam ne du mën a am yërmande, du xàmmee lu baax, waaye du xàmmee itam safaanu mbaax. Bu gisee lu baax jàppe ko lu ñaaw, bu gisee lu ñaaw jàppe ko lu rafet. Wa in yaraw sabila rusdi laa yattaqisuhu sabila, wa in yaraw sabila alxayyi yattaqisuhu sabila. Li ko waral mooy feebar ya moo jekk xol ba bu baax a baax. Kon jaam bi ngir mu nekk koo xam ne dana yeyoo yërmande suñu borom tabaraka wa taala ak ñeewantam, fokk mu dem ba xolam laab, xolam ak dëggu nekk ca, ak sellal nekk ca, lu muy def suñu borom tabaraka wa taala rek tax. Loola mooy tax bu boobaa mu mën a am yërmande ci jaam ñi, te su amee yërmande ci jaam ñi, ci la ko suñu borom tabaraka wa taala di yërëm. Ndax jële nañ ci Abdullah ibni Amr radiallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: arrahimuuna yarhamuhum arrahman, ñi yërëme Yàlla mi aji yërëm dana leen yërëm. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama, ñi ngeen bokkal kaw suuf si dee leen leen yërëm, su ko defee ki nekk ci asamaan muy suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm leen. Waaye nag ñeewante googu, yërmande googu itam nag ci barabam lañ koy teg. Am na ñoo xam ne kat kenn du jëmee ci ñoom ñeewante googu, ndax suñu borom a ngi wax ci li ñu war a def ñi mooy Yàlla njaaloo, atte bi ñu war a def ci ñoom. Nee na nag bu leen yërmande ak ñeewante jàpp ba defu leen ko. Wala taxuskum bihima rafatun fi diinillah, lu aju ci diine moom Yàlla santaane ne def leen lii, dagg leen loxob sàcc bii, wala dóor leen kii, wala rey leen kii ndax dafa def lu jar ñu rey ko. Loola nag boobaa yërmande moom deesatu ko fa feeñal. Kon ñeewante ak yërmande Yàlla bëgg na ko lool, waaye nag bu mu doon loo xam ne day sànq diine, bu doon lu diine santaane ba noppi ñuy def safaan ba ngir ne dañoo am yërmande. Moo tax ab julit day doon ku digg doomu ci ak ñeewantam ak yërmandeem, ndax kat ñi yàq ci kaw suuf moom suñu borom tabaraka wa taala bëggu leen. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. Soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. Soo ko gisee rek bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.